Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal. Donc ñu ngi fii tey di waajal aju Makka bi. Aju Makka bi nag tombé gouvernement bu bees. Rupture am na, rupture amul, man waxuma ko, ujaaj yi ñoo ko wax. Donc ñu déglu kenn ci ñoom di Thierno Sy, koo xam te nga ne yàgg naa dem Makka, mu xool wax ñu nan la ko doon dundee ak nan la koy dundee tey. Alaaji Thierno, ñoo ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci nii nga xamante ni taxawoon nañu ujaaj yi. Ndax man depuis 2011 ba léegi, bu dul woon ati Covid bi, mën naa ne at mu ne Makka laay ne. Sama fukkeelu yoon maa ngi koy dem Makka. Waaye ni ma gis leen ak nooflaay bi fi am ak ni ñu ko organisé, mësuma koo gis. Te jëmmi Yàlla rek a tax may wax, subhaanahu wa taala. Ndax ñun jamono yu jëkk yi daanañ fanaan ci hangar bi. Léeg-léeg nga gis mag ñi seen tension yi di monter. Am na at moo xam ni premier ba fa la jullee timis jëm suba. Man at moom yaakaar naa ni 2 heures de matin laa fa ñëw, xuma une heure de matin. Nekk ci xaj xaj raj raj loo bi vraiment metti lool. Waaye ren jii ni ñu ko defee, nga xam ne ci banque islamique ngay dem versé, bu ñu waree woote woo la, te 50 personnes rek la ñu woo. Wax nañ ni état bi 50 personnes la ñu woo. Gis nga heure bi daawul sax fekk ñu tàmbali liggéey bi, heure bi daawul fekk ñu tàmbali liggéey bi. Fi mu ne nii daanaka ñu ngi dem service d'hygiène, bu ñu jógee service d'hygiène dem ci docteur yi, bu ñu jógee docteur yi daanaka amatuñu benn.
Kon alhamdulilah, rupture am na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Aj gi moom maa ngi lay seereel ni lu yombe nii ci ujaa ji fii ci Sénégal ci commencement bi amagul. Li ci des nag bu amee dinaa ko wax ni ma ko waxee.
Incha Allah.
Waaye lii ma gis nii mësuma ko gis.
Incha Allah. Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Kon président Bassirou Diomaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa taxawaay bi, yow ak sa gouvernement bi. Ujaaj yi kontaan nañ de, gis ngeen. Donc ñu ngi nii di topp, wax dëgg fee la ci visite médicale.